Barki démb boo Njaay rek la fi daan un grand lutteur bu ñuy wax Garga 2.
Acca, arbitre sifflé na.
Tey jii nag moom un grand technicien ci kanamam, ñu koy wax Ordinateur.
Alioune Sarr bu njëkk da doon bañ genouillère, waaye léegi gars yi bañatuñ ko.
Ku takk genouillère foofu?
Ndiaga Dollé. Léegi mbëri dañuy takk genouillère lu bari. Dañuy takk genouillère lu bari ah.
Waaw.
Genouillère dafay mel ni gaañu gaañu bu nëbbutu lay doon, loolu la ñuy bañ nag nga gaañu di ko làq takk genouillère.
Mais genouillère zori sax dañ koy kii.
Mais médecin dañ lay xool ba xam lu tax nga takk ko. Testé la doo ko accepté. Mu ngi léewtoo, Ordinateur seen ndeyjoor, Ndiaga Dollé seen càmmoñ. Mais Ndiaga Dollé dafa daa mel ne ku yokk, xaw a yokk ci diggante bi.
Daa yokku kay. Yokkul ndànk sax.
Taalibe Chérif Alwali bi.
Fecc na fecc mu rëy.
Maa ngi nuyu Assane Fall Global Textile. Moo ma solal lii. Maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu Cheikh Ba. Ah, ak procureur u Pikine bi nag.
Ordinateur seen ndeyjoor, jël tànk càmmoñ.
Sëñ Saliou Dicko procureur sama xarit.
Waa léegi ñëw ci combat pare nga ñëw ci procureur yeeg.
Ndiaga Dollé da koy xaar. Su ko Ordinateur féete suuf mu njett ko. Loolu la ko mun def.
Ordinateur li muy xaar mooy Ndiaga déclenché.
Dugal ko fu lu génn.
Ordinateur day xaar Ndiaga déclenché. Mu jooyal ak moom dem bëre ji.
Moo tax Ndiaga na tekk.
Waaw. Mais nan xam ne 5 minutes
di préparer coup poing boo xam ne mën na ko dóor Ordinateur peut-être.
Waaw.
Comme ni ko Pala waxee.
Cokkaas na.
Ordinateur cokkaas na.
Ay Ndiaga waay.
Ordinateur cokkaasaat na.
Ndiaga boo bëree bëree simple ñu daan la jëlu simple.
Wala booy ñaan numéro 2 na muy seetaane combat bi. Loolu bëgg naa ko ci waaw.
C'est normal, c'est un poulain.
Waaw.
Bañu ma ko ci de.
Un poulain valeureux. Comme Ordinateur ku am war nga ko jéem a taxaw.
Mais ku am Ordinateur mi booy am boo amee combat arène. Am nga vrai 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 adversaire.
Dina la bëriloo ba say yëpp lang.
Te moom chance bi ma am na grand Mbagnick aussi Kalmu Ndour.
Kalmu Ndour encore Amath Zambla.
Am ngóor ñaax.
Boy Niang Il est bien, il est très bien garni ah.
Am ngóor ñaax aussi.
Ngóor ñaax fa la nekk.
Waaw.
Ah, donc Boy Niang mën na bëri ba am 50 ans, 50 et quelques années tant que mi juróom foog ñi nga xamante ne.
Am fils de Battling.
Ordinateur mi ngi jéem a xeex.
Sànni na coup bu jub de.
Sànniwaat na beneen.
Sànni na beneen.
Mais pas la bul fàtte ne Ordinateur dafa duma mbul doog ko daana ba bu mu bëreeg moom bi Te mbul xeexkat la.
Ah, daa xeex ak mbul. Te poids lourd la.
Ordinateur doon na crochet.
Dal na de.
Doon na crochet di droit.
Bu ma nee xeex musiba am de.
Doon na ko direct. Waaye yëngalul Ndiaga ba tey.
Mais Moustapha.
Ah.
Ordinateur defe naa xeex moo ko arrangé de.
Waaw, moo xeex pour waaji def erreur.
Waaw, mais mu bañ a song rek quand même.
Ah, bu songee waaj mën na koo njett, waaye nag xam-xamam may na ko moom. Bu la songee boo koy ñett mu ne poy met génn bala fa.
Waaw.
Waaye nag on sait jamais. Dans un combat de lutte, tout est possible.
Ragaluma ko jàppante de.
Gauche droite de Ordinateur poursuivi par son adversaire. Eh, ñu nga jolante, attention kurpeñ. Ordinateur mu jël kurpeñ yaay ma yónni.
Ndiaga léegi la wàññi rek, mais moom aussi da doon wàcc mbapat yi lu bari ah.
Même na ko door ko crochet ci kaw, c'est super.
Na moytu crochet droite boobu.
Attention, épreuve fatidique ah.
Crochet droite boobu doxul jàmm de.
Attention gars yi, moins d'une minute maintenant pour la mi-temps.
Ah.
Ndeysaan.
Moins d'une minute pour la mi-temps.
Ngemb bi tekkeeku na.
5 petites minutes.
Ngemb kan moo tekkeeku?
Ordi non Ndiaga Dollé.
Ordinateur daa mel ne ma ngay taxaw jël tuuti nooyi jël temps moom tamit sorxo sorxowul. Ndiaga Dollé ngemb laa ngay tas. Mbaxana du fekk coono borom, waaye ngemb itamit du fekk coono borom.
Dafa ngemb nag warul tas. Ngemb ci lamb warul tas.
Normalement ni ngem boo baaxul.
Baaxul.
Combat bi.
Ordinateur par contre ni mu ngem boo baax na. Def na ko dans les règles de l'art, ni ko CNG santaane noonu la ko def. Ni ko lamb sa santaane cosaan aussi noonu la ko def.
Ba tey ña ngay léewtoo rek.
Ñu ngi léewtoo, moins de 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 10 secondes pour la mi-temps.
Kenn ku nekk Kenn ku nekk jiital sa
D'après notre chronomètre.
Cokkaas na moom.
Cokkaas na ko benn kurpeñ. Ndiaga dafa taxaw di ko déglu rek.
Waaw, da koo jël combat bi wéer ko.
Wéer ko ndeysaan di xaar di ko.
Waaw, di ko xaar.
Daf koy xaar Sangomar.
Waaw.
Dugal ko ruq jinne mu dugg fu mu dugg mu njett ko fa. Loolu la bëgg.
Yaakaar naa 5 minutes yi jeex na ah.
Ah, bul jàpp 5 minutes yooyu, jàppal 5 minutes arbitre bi. 5 minutes télévision bokkul ak bu arbitre.
Ah kon
Ma nga naan leen bëre leen.
Mu ngi naan la bëre leen, kon boog 5 minutes yi amul njariñ.
Kon da nga bëgg a wax kilo suuf moo gën a diis kilo coton.
Ah, kilo kilo la rek.
Ah, kilo mel ni kilo kilo de, waaye nag kilo suuf kilo coton gën a neex a téye, moo gën a nooy.
Moustapha, kilo daal kilo la rek.
Ada sumeeku na. Teel a pare gi baax na ci trop.
Kan moo sumeeku?
Ada Fass.
Waaw, Ada, son combat il a préparé avec beaucoup de caractère, beaucoup de détermination. Loolu day prouvé ci biir làmb ji. Liss Ndiago mu ngi ci ruqam moom tamit, gisuñu ko ndax daf ñoo sori. Ndax xanaa arbitre dañoo fàtte mbër yi 5 minutes yi.
Est-ce que ñu amuñu 10 minutes aussi?
10 minutes non. Ah bon?
5 minutes la ñu affiché.
5 minutes la, 10 minutes yaa ngi commencé ci Moussa Ndoye.
Ah, la mi-temps wala.
Da leen a woo ci biir géew bi de. Te yow xam nga ni ñii liñ bëre ëpp na 5 minutes.
Bëri leen laale baaxu góor la leen wax.
Est-ce que amuñu 10 minutes?
Bàyyi leen seen yaaba ji te laale la arbitre wax sifflé waat. Ba tey ñu fa nekkoon. Mais daa mel ni Ndiaga tamit, Pala Diop, Ndiaga liggéey na quand même, ah, biir bi wàcc na, biir bi génn na, waaye teewul nag.
Waaw, xam nga Njaga nitu Njaga nitu yaram la.
Mais liggéey na. Ndax biir moo neexul dindi nag.
Ñaareel bi xale la te biir neexul a dindi.
Déedéet, bu xasee nekkay moom.
Boo ko xoolee ni ordinateur di bëreeg moom, nga xam ne am na doole.
Coach Ngom nee na biir li ngay lekk koy dindi.
Mu mel ni ordinateur dafa bëgg a jël temps maximum pour épuiser adversaire am, parce que su boo xool seen ñoom ñaar seen physique, da ngay gis ne ordinateur moo war a gën a tenir lu gën a gudd.
Lu gën a gudd.
Waaye nag kenn xamul la ca biir.
Ndeysaan.
Di leen fàttali dimanche Di leen fàttali dimanche Bombardier ak Jackson fii lañ war a jàkkaarloo.
La mi-temps. Bombardier ak Jackson fii lañ war a jàkkaarloo, ndeysaan.
Talfa war fi bëre ak
Mais boobu combat, Samba Mangane, noo ko tuddee par rapport à Bombardier ak ki nga xamante ne mooy le jeune Jackson?
Waaw, mais bokkuñu génération.
Waaw.
Mais te li ñuy wax mbër mu mag mooy may ndaw mbër mu ndaw chance.
Waaw.
Te Bombardier dañuy bari yaakaar na jeexal na. Mais suñu gisee combat yi fa am ak ñoom Balla Gaye numéro 2, nga xam ne ba tey dese na. Nekk na nag wax dëgg yàlla koo xam ne kii day xale du ko caax caaxee de, mais nag la génération montante aussi.
Waaw.
Bëgg nañu place. Mais Bombardier, lui, il n'a rien à perdre.
Déedéet.
Parce que vu son palmarès fi mu toll léegi, moom ci génn la gën a jege. Léegi ñi nga xam ne ñoom ñoo xale yi war a ñëw nag, ñoom ñoo war a prouver.
Ñoo war a prouver.
Aussi bu boo yooyu day am nañu Jackson am na technique.
Gars yi Lamine dem nañ Waaw.
am na doole, am na fit aussi.
Aywa général, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Général, aca bisimilah, waxal ses performances. Ñan nga war a jàkkaarloo loolu déwén? Yaa ngi bëri fin de saison.
Waaw, xam nga tey journée bi ma doon bëri nii, am na ci adversaire yoo xamante ni man mën naa bëri ñoom.
Waaw.
Léegi gars yi nañ ci xool ñu joxaat na, parce que man dama bëgg bëriwaat quoi.
Yow kan nga ci soxla?
Non, ñoom ñi daana ñi daanu ñëpp, waaw, man taamu ma.
Ah.
Mais Youssou Ndour ngi taxaw.
Waaw, moom dafa am
Buubaa mi daan tam Mbacke Faye.
Baax na.
Adversaire la.
Si.
Waaw.
Même bu dee dañ koy may chance, ndax xale yooyu soxla ñu bëre ñu mel ni yéen.
Amul benn problème.
Pour fël.
Amul benn problème.
Donc la général, kon dégg ngeen ko moom.
Aywa, kontaan naa ci yow, ñu bàyyi la nga.
Merci général, félicitations.
Merci beaucoup père. Maa ngi bëggee ñëpp, ah, di sant bu baax a baax a baax a baax, di sant waa Fass, di leen bëggee, di leen wax ni gars yi bàyyiwuñu seen loxo. Boo xoolee mbër yi nga xamante ne dañoo jóge ci combat yàggul, vraiment ñoom ñu gagné ñu perte ñëpp, dañoo ñëwaat continuer contact yi. Comprendre nga, di wax ni Serigne Ndiaye tamit, xam nga, suba yàlla suturaal ko, yàlla may ko ndam, ndax liggéey na lu ko may ndam, yàlla ko yàlla defal ci barke Seexul Xadim suba.
Amiin waay.
Mais père, kontaan naa.
Merci.
Bismillah.
Jërëjëf, loolu am na solo, général bu Fass.
Waaw, mais mbër mi ñëw nii moom dafa takk ci loxo benn garo dafa am.
Waaw, moo doon bëreeg Ndiaga Thiam.
Mooy bëre Ndiaga Thiam la, Youssou Ndour ñëpp xam nañ ko, xaaral ma takkal la doom.
Waaw.
Mais arbitre sifflé waat na diggante ordinateur ak Ndiaga Dollé.
Takkal Waaw, cette fois-ci nag ordinateur, je pense que il faut dina mettre la pression pour contact am. Il faut que mu jël ay risque ordinateur, parce que ordinateur aussi machine lañ Ndiaga Dollé. Ah, Ndiaga Dollé ça daf ñu sortir grand na.
Ah mais Ndiaga Dollé ak fi mu jógee aussi, daan ko mel ni Garga 2.
Waaw.
Daan ko mel ni Boy Jaxaw.
Ñu ngay leewaatoo.
Boo bëree ordinateur bi nii la aussi pertement la ci yow.
Ah, ordinateur bi ko jël crochet droit.
Ah, pour bañ boobu bu dalee buntu feeñ de.
Ndiaga koy xaar ci suuf mu dem.
Ko bu dalee buntu feeñ de.
Mu ngi koy armé, mu ngi koy song uppercut.
Day bañ mu ñëw. Day bañ mu ñëw.
Mu armé uppercut bi.
Day bañ mu ñëw.
Doon na ko ci biir. Ordinateur da ko ci kaw. Fay na, attention. Na ko ne def sa mënin. Ordinateur jël na coup.
Jël na coup, waaw.
Jël
na coup. Jël na coup. Mu daanu. Door na ko mu daanu. Ndiaga door na ordinateur mu daanu.
Door na ordinateur mu daanu.
Laa ilaaha illallah.
Dafa loo mën.
Ndiaga doole.
Lamba ngi noonu.
Mën.
Doole doxul jàmm.
Wane na dooleem.
Doole doxul jàmm.
Champion du Sénégal.
Door na ordinateur mu daanu.
Doole doxul jàmm.
Meilleur technicien de tous les temps.
Waaw.
Boo ñëwee wanal sa technique, bul xeex.
Lii du simple.
Ba mu sax.
Lii du bëre simple.
Ndiaga Doole la surprise.
Lii bëre dóor la.
Moustapha.
Waaw.
Man su ma doon moom, bi ma jëlee coup.
Waaw.
Kaw dama daw génn saako.
Mais fi mu génne daa sori, dafa bëggoon génn.
sori.
Mais daa bañ a génn.
Waaw.
Da au lieu mu génn.
Waaw.
Dafa tefesu.
Boy Niang am na déception.
Bu rëy.
C'est normal.
Mais nag lamb la.
Ah si.
Lamb moo demee noonu, c'est le sport. Waaw. C'est le sport. Et puis nag il faut ñu xam ni Moustapha, bëre simple ak bëre dóor du benn. Il faut ñu xam loolu. Il faut ñu xam ni bëre simple ak bëre dóor du benn. Waaw. Waaw. Ba pare dafa blessé.
Yow ki ngay waxal
parce que mi ngi ci médecin bi. Fi may wax ak yow, ordinateur mi ngi ci médecin bi.
Policier civil du ko jox ordre de. Policier mënoo toog fii naan ko defal li mu def ko de. Bàyyi leen rek bañ.
Waaw, lii lan la nii?
Ah, Bou Siteu la, Bou Siteu ak Taba Italien ak Yaaw Jaal.
Ay pexe rek la ñuy demee.
Bou Siteu, Taba Italien ak Yaaw Jaal.
Mais Youssou Ndour, ñu ngi lay nuyu.
Waa Père Pala, ñu ngi lay fay.
Ginnaaw bi la Yàlla mayee ndam lu toll nii ak jaloore yi nga defoon, tey nga dellusiwaat, Yàlla mayaat la ndam. Lan ngay wax Sénégal, wax ko réew mi?
Waa Père, ginnaaw ba ma sant Yàlla, julli seen bi, sant sama waajur bu jigéen, di ñaanal sama papa fa mu tëdd gënal ko fa mu jógee. Di ñaanal sama patron président Amadou Sy, sonn na si combat bi bu baax. Di nuyu tam madame la maire.
Waa, ñëwal ci combat ba pare, après nga nuyu say mbokk.
Ñaa Mbay non Lamine.
Waa, di nga leen nuyu, dañ la may may nga nuyu say mbokk.
Waaw. Waaw, indil ma combat bi, indil combat bi.
Waaw.
Digganteem la ak Ndiaga Thiam, su ma juum ma nekkoon quatrième combat wala cinquième combat.
Cinquième combat.
Waaw, mu ngi noonu, waaw.
Cinquième combat. Waaw.
Mu ngi noonu. Aywa, doomal commentaire.
Waaw, fii dañoo xeex, ma jël coup, mu daw di ma plaqué, ma xam nga ma laali ka, xam nga daw génne. Fii itam mu bëgg ma dóor mbot, ma daw takkal ci pour kii ga, mais dafa diis.
Waaw.
Si la anière fàq ka.
Waaw.
Xam nga moom tam fii mu dóor ma coup bu dal.
Waaw.
Si laa dawaat nag, xam ne bu ma taxawee damay daanu, ma dem chercher ji.